Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër dëgër këcc, góor luñ ci bëgg mooy bu dëgër ba, bu dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc, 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Mu dagg jéng yi dox ci sa kaw, mu ngi ne jàkkaarloo ak yow, ndax wax jooju da nga koy waxaat mu dégg ko, ak lan nga jublu ci Tapha Tine dox sa kaw?
Non, dama ne mbër kenn du ko changé loo mëninam. Gis nañ ko muy dagg jéngi di dox ci kaw gars yi. Mbër moom kenn du ko changé loo mëninam. Na ñëw ci mëninam rek, ñu ngi koy xaar incha Allah.
Lan moo tax nga bëgg mu dox sa kaw?
Non, bu mu dox sama kaw, mëninam la kay. Yow yaa ma posé question boobu. Tapha Tine arbitre sifflé mu dox sa kaw. Bari bi sifflé mu taxaw, looy def? Man nit kenn du ko changé loo mëninam, kenn du ko changé loo mëninam. Te xam naa ne jour yi incha Allah dina ñëw.
Da ngay ñaan Yàlla sa bàyyi mu dox sa kaw.
Non, déggoo ma de, wax dëgg la laaj.
Dégg ma li nga waxal ma
Waaw, da nga ne ma arbitre bi sifflé Tapha Tine taxaw, looy wax, looy def? Man nit kenn ko bàyyi loo mëninam, n'est-ce pas? Waaw, loolu la.
Da ngay dox ci kaw comme ni nga doon def ak li mu bëgg, ndax dégg ko li nga.
Lamine, maa ngi lay nuyu di ko nuyu. Arbitre bu sifflé ma fa bàyyi, loolu laa la mën a wax tout court quoi.
Arbitre sifflé moo fi bàyyi Eumeu Sène mi.
Moo ma fa bàyyi.
Eumeu Sène tontul kii, nee na arbitre sifflé moo la fi bàyyi de.
Maa ngi xaar ci géew bi rek, jàmbaar. Yàggatul dara, nañuy tëj ci biir géew bi.
Loolu moom jarul wax quoi. Maa ngi lay xaar ci géew ba moom, wax ju yàqu la. Yàggee dañu tëj barrière man yow. Te bu ma la nee puusal, da ngay puus. Arbitre bu soufflé la fa bàyyi.
Yow
da munoo ma puus doo virgule.
Maa la mën, maa la ëpp doole. Lu leer laa la wax.
Bu ñu yegg ci, bu ñu yegg ci, dinaa la duma, dinaa la
Dama lay dóor ba nga set. Maa la wax, lu leer laa la wax. Yaa ngi rëy laa bi di wax rek man.
Doo puus, doo Duma, dinaa la
Waaw, ba jour si maa lay xaar. Dinaa doon mënoo xeex.
Xoolal, bu suur baa na nga taxaw.
Waaw.
Billaahi wallaahi, bu suur baa na nga taxaw jéem a fay.
Yow ku la mën a ëpp la doole sax mënuma puus la, mu ngi puus.
Waaw, d'accord. Le jour si na nga taxaw.
Mu fi teewaloo.
Na nga taxaw, na nga taxaw.
Yow suba ngay xam.
Kuy taxaw may koy duma. Taxaw. Taxaw di tas ay ngem, di laaj ay ndox, noo jéem. Assure. Non, ñun dañu travail lu bëree bëri, ñëw taxaw di la xaar. Taxaw di tas ngem, di laaj ay ndox, non. Mu finish. Loolu jéem.
Sodinano bokatel no sire. Ngor Jom ya de saragero jote. Sodinano bokatel no sire. Ngor Jom ya de saragero jote. Sodinano bokatel no sire. Ngor Jom ya de saragero jote. Sodinano bokatel no sire. Ngor Jom ya de saragero jote.
Loolu laa koy ñaan. Yar yar jeeg di daw di laaj ay ndox di tas ay ngem di jël temps, loolu jeex na. Na taxaw, loolu laa koy ñaan rek bu bés ba incha allah. Am na lu ma koy wax.
Mais Eumeu Sène da ko mës a gis muy daw.
Moom nee na moo ëpp doole.
Wala.
Xam nga ne moom Tapha Tine doole, est-ce que war nga ko gëm yow?
Man kay Mais man kay ko ma dara waxtaan leen.
Non, waroo ko sax a gëm. Exact.
Am oui. Tachina oui.
Góor du bëri wax jàmbaar, man kay wax ñu pare naa ci. Nañ xaar jour si rek. Am benn
Bu su suba nga daanu rek. Arbitre bu soufflé la fa bàyyi nga daanu am.
Waa ji ah yàlla komane njawee ne ngom.
Nga ne yàlla yàlla ko.
Ma ne yàlla komane ah njawee ngom.
Day soob rek, day soob rek. Lii yëpp ay taasu la pour kenn xamul, mais day sotti. Le jour si nga taxaw ma duma ko daan ko incha allah, c'est tout. Amul leneen.
Gor njoge ko jamal njomare nanga ngajir gine ay e ya alme fodo na wasare.
Père nee na ma taxawal ci digg bi. Père, loolu wóorul.
Mais Lamine, man dama am lu ma bëggoon laaj.
Waaw.
Dafa mel ni Eumeu Sène da doon nelaw yeewu.
Yeewu na.
Eumeu, lan moo la yee ba nga jóg ba aalu nii? Lu la Tapha Tine wala lu la Tapha Tine def la? Loolu rek laay laaj.
Da ngaa dem mu dégg nga leen Eumeu Sène wax.
Déedéet.
Nee na moo ko ëpp doole. Nee na da koy dóor ba mu sedd.
Dóor ba mu
sedd sedd.
Bu taxawee ma jàngal ko bëre, bu taxawee ma jàngal ko boxe. Te su dee kenn waxul lool.
Bu taxawee nga jàngal ko bëre.
Maa ko dàq bëre, maa ko gën a enseigné bëre. Bëre spectacle lay def. Man bëre bu wér te wóor laa yor, wax naa la ko du ñu benn. Voilà, te lu wér laa koy tegal, jàpp ko daan ko incha allah.
Eumeu.
Jàmbaar, man aaru bëre, aaru xare dama ko maîtriser, aaru xare.
Maanaam aaru xare.
Aaru bëre, aaru Aaru bëre, aaru xare.
Maanaam siru. Waaw.
Dama ko maîtriser.
Bu suur ba taxawal, xoolal, bu suur ba bul teelal la taxaw, bul arrière, bul def dara, loolu rek laa lay ñaan, dégg nga?
Yow loolu da ngay yàq sa wax rek, jarul wax.
Non, taxawal, loolu laa lay ñaan, man loolu laa lay ñaan, bu suur ba taxawal. Lu leer na, c'est bon.
Nga ne en tout cas l'heure est grave. En tout cas lii xeeñ Babacar mooy combat jànq bi ñu doon wax. Ñoom ñaar xiifante nañu, ñoom ñaar nattante nañu ci taxawaay, nattante nañu ci doole. Mais dama bëgg caméraman yi ñu zoomé ni Eumeu Sène di ñaqee ak ni Tapha Tine di ñaqee. Kon kenn ku ci nekk tey am na foo teg combat bi. Lan ngay wax waa Pikine ak ñi la sopp, Eumeu Sène?
Waaw, di nuyu waa Pikine yëpp. Li may wax rek, di nuyu waa Maka Diané, waa Boghal, di nuyu waa sama mbokk séeréer yi ak sama mbokk joolaa yi, di nuyu waa Mbao bu baax a baax a baax, di nuyu tamit aussi ñu may jàppale ci combat bi yëpp, ku ci mel ni Khady Traza, ñu koy nuyu, di nuyu docteur Macoumba Diouf, waa Lat Mbengue ñëpp, waa Lac Rose tamit ñu ngi leen di nuyu, di woo tamit aussi waa Gambie, fans club Gambie yëpp ñu ngi leen di woo, Ibou Djibo tamit, Ibrahima Diop Kajoor, combat bi sa production, combat bi sa combat la. Di woo aussi waa Pikine, rawatina maire Abdoulaye Timbo, di woo Thierno Ndom, di woo Isaaxa, di woo Lat Diop.
Le ministre.
Le ministre.
Et le parrain.
Merci, ñu ngi koy woo ci combat bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp daal, ku ci nekk turam ak santam. Waaw, tamit aussi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu tamit Pape Mamadou Sidima.
Ok, Tafa.
Waaw, di santaat Bawol Bawol yi rek, di leen woo ci bés bi, di nuyu waa Refane, di nuyu aussi suma quartier ba, waa Louga, waa Algérie, waa Louga Chéri, ñëpp maa ngi leen di woo ci bés bi. Di woo aussi sama ñaari maire yi, muy monsieur le maire Djibi Thiaw, monsieur le maire Ahmed Dieye, xam nga Daouda Tine, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi, xam nga Ablaye Tine Khombole, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, xam nga ñu jàpp ci comme daaw dañu doon def, ñoom Assane Ndiaye, ñoom Bada Dione, xam nga Daouda Diallo tout, voilà. Soo def aussi maa ngi lay nuyu, yow yaay suma artiste.
Oh.
Di woo Bawol Bawol yi yëpp nag, borom Bambey El Hadj Dia aussi maa ngi koy woo, voilà. Di woo monsieur le ministre bu bees bi, Lat Diop aussi.
Lat Diop.
Nga ñëw jàpp ci bés bi rek comme dab quoi. Voilà, di siyaare ñëpp, di bëgg ñëpp, xam nga, di xam di woo mbokk yëpp daal, suñu mbokk séeréer yi, Bawol Bawol yëpp, ñu ñëw jàpp ci, incha allahu rabbi, ñu ñëw daan waa ji dem suñu yoon.
Père Mansour Diop tamit maa ngi koy nuyu bu baax, vraiment kuy sonn ci man la. Père, gis naa jàppale bu baax. Père Bourkhane, ñu ngi lay nuyu bu baax. Max am seen fay, yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax.
Bëri na.
Di nuyu tamit waa Bawol bu baax.
Ok, bëri ndaw yi dañu bëgg ñëw nuyu